Ci pax fexe na ba xam ñan le président Macky Sall def ci liste yu Benno Bokk Yaakaar yi ci législatif yi 2017 yi. Bi leen journal bi te jàpp tur yi ne bu weesoo Mohamed Ibn Abdallah Dionne mi ñu def tête de liste, député Ndeye Fatou Diouf la, Moustapha Cissé Lo, Aminata Gueye député Ndar bi, Abdoulaye Makhtar Diop grand serigne de Dakar. Ñii ñooy juróomi majeur yu président Macky Sall ci liste nationale Benno Bokk Yaakaar. Bu dee ci liste départementale bu Dakar, journal bi dañoo yëf yi nii la tëddee: ñetti apériste ñoo ca nekk, ñetti socialiste ak kenn ku fare ci AFP: Marie-Thérèse Aïda Seck, Abdoulaye Diouf Sarr, Marie-Pierre Sarr, Jean-Baptiste Diouf, Juliette Zinga bu parti socialiste ak Santiagne. Kii di Amadou Ba, ministre des finances, lañ doon wax naan mooy doon tête de liste ci département bu Ndakaaru. Yéenekaay bi nee nañu président Macky Sall dëggal na loolee ci liste ya. Les Échos nañu ku ñu war a woo ci ruq la wax ko boppam moom Amadou Ba, ministre des finances, ndax dafa teel a ëppal ci yëf yi, ne mbeddi Ndakaaru yëpp taf na koy affiche te du xalaat bu mu am. Nicolas Sarkozy na mu doon def ca France noonee la toppandoo moom Amadou Ba andi ko fii ci Ndakaaru. Tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru di Amadou Ba, journal bi nañu faux départ la def, ne mi ngi xeex ak ñu mu xamul, mi ngi xeex ak ñu mu gisul. Réew mi quotidien xëy di laaj ci li am ci réew mi, mu di yëfeeg ni mu tëddee ak ni ñu jëmee ci wote législatif yi, ndax Abdoulaye Wade ak Macky Sall déggoowuñu ci kawi kàddu. Keneen ku nar a déggoog Macky Sall ci kawi kàddu, Direct Info nee nañu moo di Abdoulaye Baldé, ndax journal bi nee nañu ak non-lieu gi mu amee ci coow li ñu koy waxal ci diggam ak répression enrichissement illicite, Abdoulaye Baldé mi ngi ci yoon ngir dem ànd jeeg président Macky Sall liggéey ak moom, te loolee yàggatul, ne bu ñu noppee ci wote législatif yi lépp dina leer. Journal bi nañu Abdoulaye Baldé ca wetu président Macky Sall ñaar la ñu cay njoxt: benn moo di ñu def ko premier ministre wala ñu def ko ministre de l'énergie, jël la Thierno Alassane Sall yoroon jox ko ko. Coowal élection législative yi, ndax dañu koy tuxal am déet? Seydou Gueye àdduna ci xët mu njëkk Vox Populi, nee na reporter élection yi kenn xalaatu ko, loolee wees na, béy wéy na mbuus, mën a tut a nekk. Muy ñi fare ci nguur gi di ñi fare ci kujje politique gi, kuy wax waxi reporter élection législative yi baa nga koy xalaat, loolee li muy wane mooy wóoluwa sa bopp, te fii la Fuuta féete futtul ay tuñ. Fuuta yëngu na, dëkk ba jaax na. Bi leen L'Observateur, ay Modou Diouf mi maire bu Kanel moo xëy waxal Arona Dia lu ne weng ci journal bi. Nee na Arona Dia war na président Macky Sall, trahir na confiance am bu yàgg. Nee na it Arona Dia jàppale tër président Macky Sall, waaye maître Aïssata Tall Sall lay jàppale, te loolee mi ngi ne fang Fuuta gi yëpp xam nañu ko, ndax bari na ñoo xam ne ku leen xam xam ne ñu jege Arona Dia lañu, ñooñee ña nga ñu investir ci liste yu Osez l'avenir bu Aïssata Tall Sall, te kenn yóbbu leen fa kuddul Arona Dia. Moo leen xëpp xaalis bu dul jeex, jëli oto tagal leen ci ne leen nañu dem jàppale ji maître Aïssata Tall Sall. Monsieur le maire ay mu daf ne Arona Dia waroon naa jomba def loole, ndax rakkam di Daouda Dia moom la ñuy def premier questeur à l'Assemblée nationale, ñu ne déet na waaye ñu def ko tête de liste départementale, te amul xam-xam bi, amul mën-mën bi, amul dayo bi, te yellewu ko. Waaye ñun xooluñu loolu lépp, li ñu gis mooy président Macky Sall moo ko tànn jiital ko, kon ñu nit nañu ko jiital. Maître Moussa Bocar Thiam di maire bu Ourossogui ne ñu ci yéenekaay bi naqaru xol ak yaakaar jotas laa amee ci li xew ci diwaanu Fuuta ak yëf yaak na mu jaxasoo. Moussa Bocar Thiam ne liy dëgg tey dëgg moo di Arona Dia nekkatul ci camp présidentiel bi, liggéeyatul ngir majorité bi, tegatul benn jéego yu jëm ci yëngu-yëngu Benno Bokk Yaakaar. Arona Dia wan na ginnaaw président Macky Sall. Rakki Arona Dia di Daouda Dia, premier questeur à l'Assemblée nationale, ne waa L'Observateur lii lépp ay pexe la ak i complot yu ñuy nas jëmee ko ci Arona Dia. Jatu leen fekk na soccet moom pare na. Le Quotidien nañu noonee la réewum Sénégal doxale diggam ak Arabie Saoudite ak waa Qatar. Li Arabie Saoudite rocceeku sippi ko ba set wecc ca Qatar, dëgg lépp seen diggante, Sénégal it fekk si na ko, moom it noonee la doxalee, dakkal na jëflanteem diggam ak réewum Qatar ba mu jaral ko mu woolu ambassadeur am ba woon ca Qatar, lépp rek ngir fësal wegeel gu Sénégal wekk réewum Arabie Saoudite. Libération xëy ñu fàttali li Arabie Saoudite ak Sénégal mere réewum Qatar ba tax ñu ñittiku ci ay mbiram ba mu set wecc. Dañu ko jàpp loxo ci poste muy financé ay terroriste. Anki dina kay nañu ñax gu wow nar naa lakk lakkaale gu tooy. Journal bi li muy laaj moo di Karim Wade mi ñu gàddaay loo génne ko réew mi yóbbu ko réewum Qatar, te léegi Sénégal ak Qatar neexootuñu, ana luy doon ëllëgu Karim Wade?
Waaw, turandoo karo bu.